Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man bacathahu allahu rahmatan lilcaalamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu nangul nu sunuy jaamu Yàlla, nangul nu suñ koor, nangul nu sunuy jëf ya ca feeñ ak ya ca nëbbu, jéggal nu sunuy bàkkaar yay njëkk ak yay njëgul. Di ko ñaan moom Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yi àdduna ak alaxira. Yàlla na Yàlla saafara mboolem ku tawat, yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala génne mboolem ku nekk ci njàqare, mu génn la ca njàqare googee. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala fajal ñu sunuy aajo yi nga xam ne yëg nañ ko ak yi nga xam ne yëguñu ko. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di baalu ak te di leen baal, te di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci kàttanam may ñu ñu wooraat ay weeri koor yu baree baree bari, weeru koor yu wuteeg sunu weeru kooru ren wi ci li feeñ, weeru koor woo xam ne dañ koy woor ak sun teyug bakkan, woore ko ak sun teyug bakkan. Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu ci ña nga xam ne da leen di jéggal seeni bàkkaar, waaye far seenu tur fële ca sawara, boole leen ca ña nga xam ne da leen di bind sa aljana. Yàlla bu Yàlla xeeb ñun sunuy jëf, Yàlla bu Yàlla sànk ñun sunuy jëf, Yàlla bu nu Yàlla bind ba àggal ndekete lim ci jublu mooy dugal ñu sawara, waaye Yàlla na nu Yàlla bind ba àggal fekk lam ci jublu mooy dugal ñu àjjana. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di ñaax, di ñaax suñu bopp ci ne jaamu Yàlla amul période. Moo tax li Abubakrin waxoon bañ ko tàggee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, loolu képp laa leen di wax. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu génnee àdduna, daf si am ay saxaaba yoo xam ne xawoon nañoo tàggalikoo ak seenub sago. Ñenn ñi dem ba ñàkk gëm ne sax yonent bi faatuwut. Omar ibnul Xataab, yëg ngeen taxawaay gam ca amoon, ngir ne ñoom jàpp gi ñu jàppoon ne di jaamu Yàlla sans ànd ak yonent bi loolu lu mënta nekk la. Ñoom loolu lañ jàppoon, dañoo jàppoon ne maanaam jaamu Yàlla gépp, jaamu Yàlla yépp dafa tënku rek ci faw nga nekk ak yonent bi ngir nga mën a def jaamu Yàlla googee. Waaye Abubakrin Siddiq, Yàlla subhaanahu wa taala gindi ko, leeral aw xelam, ubbi dënnam, mu daal def discours bu am solo. Discours boobee, mbokk yi, bokk na ca ba mu ñëwee mu jàng aw saar ne leen: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalibu ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi allahu shakirin. Abubakrin mu gis ne jullit ñi faatu gi yonent bi faatu, dëddu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëddu, tàqalikoo nañ seenug sago, ndax jàppoon ne diine ji ñuy dund dañ ciy ànd ak yonent bi ba faaw mu teew suñ kanam. Mu ne leen nag, yëg leen ne Muhammad mii duwut lu dul ab yonent képp boo xam ne ay yonent ñëwoon nañ fi, jaaroon fi, faatu dem. Kon moom it lu mu fi yàgg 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 day faatu dem. Képp koo xam ne nag faatuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, demuk yonent bi dafa tax nga bàyyi la nga nekkoon, dégg nga, dellu ca la nga newoon bu njëkk laata yonent bi di nekk bu yonent, yëgal ne loolu du wàññi suñu borom dara, te Yàlla dina fay jëfkat yi. Bam yàgg mu ne leen: man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamuut. Mu ne leen, yëg leen ne képp ku doon jaamu Muhammad day, Muhammad faatu na bés ni ki tey. Waaye kuy jaamu Yàlla, kuy def te Yàlla rek tax, Yàlla moom moo ngi fi ba faww, du fi jóge mukk. Kon mbokk yi, ci discours boobu la ñuy inspiré ne képp ku doon jaamu weeru koor, képp ku doon def ngir weeru koor, yëgal ne weeru koor jeex na. Su la neexee mën ngaa téye sa bopp, dellu ca la nga nekkoon balaa weeru koor di ñëw. Waaye képp ku doon def te Yàlla rek tax, képp ku doon góor-góorlu te suñ borom rek tax, képp ku namm Yàlla, képp ku namm àgg fa suñ borom subhanahu wa taala, Yàlla de moo ngi fi toujours. Weeru koor yi dina ñëw di ñëwati, di dem, di ñëw, di ñëw, di fi des. Borom bi tabaaraka wa taala di fi des, di doonum Yàlla, di doonum Yàlla. Weeru koor gii kat du dara lu dul ab weeru koor boo xamante nii ay moroomam jaaroon na fi, moom mu jaar fi dem, te yeneen it dinañ fi jaar. Kon kuy jaamu weeru koor daal, yëgal na sa Yàlla ba ngay jaamu muy weeru koor jeex na. Bu la neexee mën ngaa dellu ca musique ya, ndax sa Yàlla gi jeex na, muy weeru koor gi nga doon jaamu jeex na. Mën ngaa dellu sa musique ya, mën ngaa dellu ca choléra ya, ca dancing ya, mën ngaa dellu ca podium ya, mën ngaa dellu ca, dégg nga maam, ca bërëb ya ñuy caaxaane, mën ngaa dellu ca baar ba, dégg nga, mën ngaa dellu ca lënkaloo ga diggante góor ñi ak jigéen ñi, jaxasoo gi mën nga caa dellu, naan sàngara si mën nga caa dellu, tux mi mën nga caa dellu, njaaloo gi wal ayaasu billah mën nga caa dellu, téele téele geeg rajax rajax geeg yépp. Koo xamante ne nii weeru koor moo taxoon nga seppi sa loxo ci mbir yooyu, weeru koor moo taxoon nga aj say ndënd, ajjil, ndax weeru koor bi jeex na. Dégg nga, weeru koor moo taxoon nga génne sa yëre olof yi, yow jigéen bi, génne sa yëre olof yi, denc yi yëre yu dang yeeg mees yeeg gerefaas yi, bàyyi xeesal beeg cappi-cappi yépp nga bàyyi, ndax koor gee ñëwoon. Bu dee koor gee taxoon ngay def loolu, koor ga jeex na. Bu la neexee mën ngaa dellu fi mu ne nii, dellu ca. Waaw, ñooñu ñooy jaamikati weeru koor, mooy ñi nga xam ne weeru koor bu ñëwee ñu changé, soppeeku complètement ci biir weer wi. Ñooñu ñoo ay jaam lañ ñoom ñeel weeru koor gi. Te weeru koor mbindeef la, kenn du ko jaamu, waaye dañuy jaamu borom bi ci biir weer wi. Loolu nag ñi koy def mooy ñi jàppe Yàlla buur tey jaamu ñeel borom bi tabaaraka wa taala. Ñoom weeru koor bu ñëwee da leen di fekk ci yoon wi, ñu ànd ak moom def ca lañ ca war a def. Bu weeru koor bi demee duñu seqi seenub jéego ci fiñ ko tegoon, dañuy continuer di dem, dañuy continuer di dem. Kon mbokk yi, weeru koor moo jeex, waaye koor sax jeexut. Waxuma la jaamu Yàlla de, waaye jaamu Yàlla du jeex. Jaamu Yàlla moom kooku du jeex mukk ci àdduna, waaye weeru koor moom jeex na, waaye koor it jeexut. Koor jeexul. Nit ki mën na continuer di woor ba tey, borom bi tabaaraka wa taala di ko fay comme ni mu ko doon faye ci biir weeru koor. Nit ki mën na continuer di julli guddi, muy xiyaamu layli yi ñu doon def. Nit ki mën na continuer di ko def ba tey, suñ borom di ko ko fay comme ni mu ko doon fayee ci biir weeru koor gi. Nit ki mën na continuer di saraxe, di joxe, borom bi di ko ko fay comme na mu ko doon fayee ci biir weeru koor gi, incha Allah, incha Allah. Kon jaamu Yàlla dara jeexu ci, dara jeexu ci. Loolu moo tax mbokk yi, noo ngi leen di fàttali woor 6 fan ginnaaw koor gi ci weeru shawaal wi ñu nekk nii. Weer wii ñu nekk di weeru shawaal, weer wi topp ci weeru koor, kenn ku ne war ngaa góor góorlu ba woor ci 6 fan, daal di koy gunge weer wi. Loolu day yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle, moo si ñaaxe ci xadis boo xam ne Muslim solo na ko, muy xadis bu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp ku woor weeru koor ba àggal, nga daldi cay teg 6 fan, 6 fan, yonent bi nee na yow de day mel ni danga woor sa dund gépp, day mel ni danga woor sa dund gépp. Loolu jàpp naa ne kenn ku nekk wax dëgg war nga cee mën a góorgóorlu, war nga cee mën a góorgóorlu. Xam nga ne ku woor weer, ñu ne la wooraatal 6 fan, ñu noteel la weer ku woor at mi yépp wala ku woor sa dund gépp. Ah, loolu wax dëgg warta mën a jafe. 6 fan yooyee nag, léeg-léeg da nga cay dégg ay laaj, ñu naan laan ndax ki nga xam ne daa amee ay bor ci biir weer wi, ndax day fay ay bor wu weeram ba àggal doog a woor 6 fan yooyu. Loolu lañ cay tontu lenn la, mooy que ne yow 6 fan yii ñu la woorloo Lu tënku la, lu limité wu la, ndax bu weeru koor, bu weer wi topp ci weeru koor, weeru sawaale bu jeexee dootoo ko mën a woor. Te sa boru weeru koor gi yow fii ba weeru kooru déwén gi di ñëwaat, laataa weeru kooru déwén gi di ñëwaat mën nga koo fay, mën nga koo fay. Kon bu fekkee wóor na la ne attan nga fay sa boru weeru koor yi nga amee ci weeru koor gi ba noppi nag woog a woor 6 fan yi, bu dee mën nga loolu, ah kooku de kenn du la ko tere. Waaye bu dee it wóor na la ne mbir mi xat na ci yow xataay goo xamante ne nii nga woor 6 fan yii ci biir weer wi, ndax weer wi day du la xaar, weer wi day du la xaar te dafa tënku, te bu weer wi xësee génn 6 fan yooyee dem naa ki ay tuyaabam, dem naa ki ay yiwam. Kon kat gaawal gaaw nga woor sa 6 fan yi ci weer wii, li des at mi des ñëpp nag, ba weeru koor gëla di ñëwaat, am nga ci diggante bi noo mën a faye sa boru weeru koor gi incha allah. Loolooy benn. Ñaareel ba mooy léeg-léeg it bokk na ci li nit ñi di laaj, mooy ndax 6 fan yi ñu war a woor ci weer wii ndax faaw dañ koy tegle, ndax faaw maanaam da ngay woor ko 6 fan, ndax da nga koy tàmbalee lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, ndax faaw rek nga tegle ko, wala mën nga di woor di noppalu. Maanaam tey boo wooree lundi, mardi, bàyyi jeudi ak vendredi, dégg nga, woor samedi, dimanche, dégg nga, daal di noppalu lundi ak mardi, dégg nga, wala nga woor 3 fan noppaluwaat ba mu yàggaat balaa weer wee jeex nga wooraat 3 fan. Wala ndax faw bu koor gi jàllee rek da nga koy tegtale mu sës ci koor gi, wala mën ngaa bàyyi ba weer wu fa muy jeexe. Loolu it lañ cay tontu mooy lenn, mooy que ne bu dee laaj bu mujj bi nit ñi dañuy laaj lu bari ci mel noonu, profito ko ci waxaale sunu kemtulaayu dégg-dégg. Bu dee woor 6 fan ci weeru sawaal wi, loolu bu la neexee nga bàyyi ba 6 fan dong des ci weeru sawaal wi nga woor ko, loolu mën naa ne. En tout cas 6 fan yi moom bu génn ci weeru sawaal gii, toftale ko nag ci weer ci fani korite gi, maanaam bu korite jàllee rek nga sës ko ci korite gi, loolu it baax na, am na ay ngëneel. Waaye bàyyi it ba fukk ba 6 fan dong des ci weer yi, maanaam ca jeexintalu weer wax nga woor ko it baax na, dara newu ca. Woor ko ci digg weer wi it baax na, dara newu ca, bu mu génn weeru sawaal wi, looloy benn. Ñaareel ba nag mooy woor di noppalu 6 fan, ngay woor di dog di woor dog, maanaam ngay woor 2 fan noppaluwaat, wooraat 3 fan noppaluwaat ba 6 fan yi mot. Loolu it gisuñu fenn ci ab téere wala ab xadiis wala waxi boroom xam-xam yuy tere loola. Waaye lenn day mën nañ ko cay wax, muy yonent bi moom daawu ko defee noonu alayhi salaatu wasalaam. Li wér ba wér mooy yonent bi ak saxaaba yi daawuñ ko woore noonu ñoom, déedéet. Ñoom kay dañ daan woor 6 fan yi taqale ko mu egg ñu bare ci. Te nag ñun dañoo jàng ci diine, jàng ci lislaam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp luy jaamu Yàlla, maanaam lépp lu ñuy def di ci fàggu, di ci fàddu suñu borom, di ci wut suñu borom tabaaraka wa taala, wute ci ak yonent bi musiba la. Wute ci ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam musiba la, moo xam naafila la, moo xam farata la nag, ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, lépp loo xam ne jaamu Yàlla la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiitu ñu ca, ndax yonent bi kat lépp lum ñu jiitu wut loolu mënta nekk jaamu Yàlla. Maanaam lépp lu ñëwul fekkuñ woon yonent bi di ko def, santaane wu ko, loolu mënta doonub jaamu Yàlla ak ña koy def luñ bari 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 bari. Waaye lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw nañ ci jamono, ñu gis ko ci njàngaleem, gis ko ci ay jëfam mu daa ko def, loolee defee ko moom nam ko doon defee ki saxaabaam, loolu moo ëpp mucc, moo ëpp tiyaaba, moo gën a dëppoog dëgg, moo gën a dëppoog diine, moo gën a dëppoog sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donte nag ay yombala ki ruq-ruqaan mën na caa génn, lu mel ni woor 6 fan yi ci tàqale, loolu nee nañ leen gisuñu fenn fuñ koy teree. Def ko it man nit boo ko defee it dara mën na la caa bañ a fekk, te am na njort bu rafet ne borom bi mën na la kaa nangul. Waaye it nag du yonent bi noonu la ko daan defee, loolu moom nit sañ nañ ko wax, yonent bi du noonu la ko daan defee. Comme ni nga xamante ni sañ nañ wax ne ab jaamu Yàlla defee ko naka yonent bi daawul defee, loolu mën na laa indil jafeñ-jafeñ. Loolu it tekkiwul ne it boo wooree 6 fan yi ci tàqale da ngay am jafeñ-jafeñ, tekkiwul loolu. Waaye borom bi tabaaraka wa taala moo ne falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an yusibahum fitna Aw yusibahum adabun alim. Borom bi tabaaraka wa taala day nee na ñi nga xam ne dañuy wuuteek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëf ak ay mbir, borom bi nee na nañu def attention, nañu moytu ñu jëlee ci loolee fitna, fitna gu ne daj seen kaw te duñ ca man dara, wala ñu jëlee ci loolee mbugal. Kon ñaar yi dong moo ci nekk, maanaam wuuteek yonent bi ci jëf, ñaar yi moo ci ne. Fitna mooy tegu sa kaw soo moytuwul, wala mbugalum Yàlla fekk la ca loolee. Loolu nag ça dépend ci niveau jëf bi nga wuuteek yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Masalan tey fitna gi mën naa doon bu fekkee da ngaa ne xaaral ma woor 3 fan, noppalu 3 fan, nga daal di woor 3 fan, fan ya ngay noppalu am feebar na këpp sa kaw, feebar bi topp ak toppale yow ba koor ga jeex, fooy wooraate sa yeneen 3 fan yi, loolu du fitna. Wala nga ne xaaral ma woor 3 fan, noppalu 3 fan, bu ko defee ma wooraat yeneen 3 fan, muy 6 fan, nga woor say 3 fan, yeneen 3 fan yi nga ab tukki bett la, bu dégg nga maam, wala yeneen i problème ne këpp sa kaw, nga nekk ci problème yi yéeg ak wàcc ak dugg ak génn ba taloo woor fi mu ne nii, foo jëm? Weer wi raw la, waxalu ma jar. Kon yeneen ak yeneen mu ngi ca. Kon yal na Yàlla subhanahu wa taala dëppale ñu toujours ñuy jaamoo Yàlla, di ko xencu, di ko defee na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa defee. Mbokk jullit ñi, yow mi Yàlla xéewalal nga woor weer ba mu jeex tàkk, wax dëgg ak Yàlla, woor 6 fan yu sësaloo te taqaloo, dégg nga maam, warulaa të, warulaa të. Seytaane nag tënkoon nañ ko, waaye fi mu ne nii tënki nañ ko. Yëgal ne effort yi nga doon def ci biir weeru koor gi ngir mën a jaam borom bi tabaaraka wa taala, ñaari yoon nga ko war a def ci lu dul weeru koor, ndax kat seytaane moo ngi fi fi mu ne nii di ëf, di ëpp, dégg nga, di soññe ci mbonte. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala musal ñu ci moom. Kon nañ leen teg suñu baaram fii ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Am na ci yeneen ñaax yoo xam ne bëgg nañ ci dëkk ak yéen. Buñ paree nag ci semaine bii nga xam ne yëpp dañ koo bëgg def ay ñaax ak ay làbbali ak ay soññe ñeel ñu ñun ñi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo te mu jëm ci yéen it. Buñ ci noppee nag doo ko dellu nag sa suñ thème ya nga xam ne ñoo ngi ca nekkoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.